Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen sant, di leen gërëmaat. Tubaarkàlla, macha Allah. Démb nag gisoo leen ma parce que démb la woon dimanche te dama doon noppalu. Gis naa vidéo yi ci TikTok bi, gis naa wax yi ci TikTok bi yëpp. Di déglu na conseil yi ñëpp, di wax ne leen xeebuma seen conseil, xeebuma seen conseil, parce que ci TikTok bi laa yàgg a nekk. Man su may def dara du ma tàggu kenn, parce que ci yoonu dëgg laa nekk te chaque jour dama leen koy wax. Man ci yoonu dëgg laa nekk te chaque jour dama leen koy wax. Tey nag bu ngeen gisee li tax ma taal sama live bii, gisoo leen ma ma xëy, gisoo leen ma dara, parce que problème yi ci TikTok bi ñëpp ko gisandoo, ñëpp a gisandoo problème yi ci TikTok bi. Du man maa ko gis, ñun ñëpp a ko gisandoo, ndax ñun ñëpp a yor téléphone, ndax ñëpp a ngi ciy wax. Man nag damaa foog ne axrug zamaan lañ ne. Man sonn naa de. Man lu ñëw ñu taqal ma, lu ñëw ñu wax ma te yëguma tinu ma. Ba pare li ma gën a metti, dañuy wax ba pare bu ma taalee laa ñu naan Mame Ndiaye warul wax ndax mënul communication, wala Mame Ndiaye mu warul wax, Mame Ndiaye dafa war a bàyyi tontu. Ma chérie, ku ci nekk na jël côté am teg ko ci sama wet, ngeen xam ne tuuma dafa metti. Te yow bul duggaat, jàppale ma, bul duggaat. Oh, yaa ngi dégg, tëjal ma bunt bi ndax li may wax damaa intéressé. Damay dégg chaque jour bu dara amee nit ñi naan Mame Ndiaye noppil, Mame Ndiaye bu mu wax, Mame Ndiaye na woote patt Youssou Ndour bi, ana Viviane, lu ne lañ ko waxal te tontuwul. Man ak ñoom duñu benn. Man damaa sensible. Sensible boo leen ko déggee mooy damay bëgg ku ma ne kërtam ma ne la kërtam, ndax yoonu dëgg laa ne. Zal Mbaye sama xarit la, sama doom la. Su ngeen déggee wax yi chaque jour ma ne leen bi ma xamee Zal Mbaye bu matee 2 ans wala 3 ans ci la yam. Te man xam yow nopp kii naan ma noppil tëj leen, xoolal ku leen mu noppil ma bloqué la. Non, xam nga lu tax? Dañoo yabaate ndax ñoom ñooy toppaat commentaire yi di la xas ak di la wax wax ju ñaaw. Déedéet, xam nga lu tax? Ah, ñoom ñooy toppaat commentaire yi di la xas ak di la commentaire, ku taal panelam ñu dem fa naan Maam Ndiaye lii, Maam Ndiaye lii. Tuuma du ragal, setal sa der la. Yaa ngi dégg? Te tuuma dafa mett, damay doomu gor. Chaque jour ma wax leen ko jëfe ne leen man doomu gor laa te tuuma dafa metti. Ndax Zal Mbaye ni ñu ko xamee laa loolu laa ko xamee. Chaque jour ma wax leen fi ma xamanteeg Zal Mbaye. Fanta Mbuub moo ma ko présenté. Te bi ma ko présenté ba tey, Zal xamaluma ko dara lu ñaaw. Te nit ak lu muy dund, lu mu xaritoog yow, xaritoog yow, du la wax problème am. Mbetteel bii ngeen am, man moom laa am. Démb ci guddi damaa jooy ba tëdd. Parce que ngay ànd ak nit guddi ak bëccëg, nga xëy un bon jour ñu taf ko ci internet bi ne daa am lii, te yow doxee woo ko, waxee woo ko, musuma ko wax. Démb teg naa kaamil sax di waat ak samay waa kër, ndax man yëguma tinuma. Barki Seydina Mohamed, mbetteel bi ngeen am man moom laa am. Zal Mbaye damay ànd ak moom chaque jour ma wax leen ko te Yàlla tax. Zal musuma wax ni dafa am feebar. Zal musuma wax ne ma Maam Ndiaye, ma ne ko ah, ma ne ko dafay am feebar. Man nitu dëgg laa. Man boo xoolee sama kanam xam ne ni ma pànkee ak ni may waxee nitu dëgg laa. Man du ma wax lu ñàkk fayda, te lu ma waxi dëgg la, parce que man yëguma tinuma. Man maa gën a yéex gën a xam ni ma mayee Zal Mbaye billet Dubaï. Damaa ñëw gis acharnement bi ak Zal ni mu sonnee nekk ci xew yi di xulloo. Ma ñëw sama yaram tàng, ma ne ko Zal, mu ne ma ne ko demal nga noppalu, may naa la billet Dubaï. Bi ma ko defee visa, defal ko billet Dubaï, envoyé ko ci laa ci pare. Biñ nee ginnaaw suba lay dem, gisuma Zal, dégguma Zal, Zal waxuma dara. Ma woo ko Zal ba mu ñëw. Bi ma woowee Zal ba mu ñëw, ma ne ko Zal toogal, mu toog. Ma ne ko waaye Zal Mbaye, xanaa voyage woo wala ticket bi ma la may neexu la? Mu ne ma ankay maam, daa am lan moo tax voyage wu ma. Ma ne ko lan moo xew? Mu ne ma xanaa déggoo coowal góor jigéen ñi? Ma ne ko waaye yow lan moo ci sa yoon? Mu ne ma maam sama yoon nekku ci, waaye damaa tiit. Ma ne ko Zal, mu ne ma ah. Ma ne ko yow boo taqewul laale woo lan ngay tiitee? Mu ne ma taqewu ma laalewu ma, mais damaa tiit. Ma ne ko man Pape Cheikh Diallo invité na ma, invité la, ñoom ñu jàpp leen nga ne yow dangaa tiit, te ñun ñëpp fa demandoo pour def émission. Jour boobu laa njëkk a gis Pape, jour boobu laa njëkk a dem kër Pape Cheikh, si laa mujjee dem kër Pape Cheikh. Man Pape Cheikh Viviane moo taxoon ma di ko topp. Est-ce que yéen a ngi dégg? Pape Cheikh Viviane moo taxoon ma di ko topp parce que damaa bëgg Viviane. Man ay woyu Viviane daf maa neex ba ñu ko bu ma wéetee woyu Viviane laay teg.
Chaque jour bu ngeen may dégg, maa ngi naan Massiré Issa Diène Fatim maa ñaan. Chaque jour man déggantewu ma ak Pape Cheikh Diallo, yorontewu ma ak moom numéro, musuma séq ak moom dara. Te ni ma leeree, bu ma sama dee leeree woon nii, bu ma deewee dem àjjana, kon tey pare naa pour dee. Zal bi ma waxee loolu, ma ne ko yow taqewoo laaloo, xamoo Pape Cheikh Diallo, lan ngay tiitee? Lii la Zal wax ak man. Li ngeen ci am laa ci am. Yéen man bu ngeen ma xoolee xam ni man damaa dépresse parce que dama tiit, parce que nga nekk ak ay nit di lekkandoog ñoom, di naanandoog ñoom, di añandoog ñoom, di reerandoog ñoom, fooy dem di ànd ak ñoom, tey bis ñëw lii daanu si sa kaw, nit nit dong la mën a doon. Soke bi ngeen am, man moom laa am, mais man kenn mettiwu ma, man kenn mettiwu ma. Da baax moo ma metti, ndax da baax ñoo bokk benn koñ, juddoondoo, yaayam nekk nit ku baax, papaam nekk sunu ilimaanu jàkka. Seen bool, seen kër, bool bi ñu daan tibbal maamu da baax, sunu kër lañ ko daan indi. Kon man yëguma tinuma. Da baax nii laa àndee ak moom, fu moomu ko indil. Te da baax chaque jour bu Yàlla sàq damay toog di waxtaan ak moom, ne ko da baax, mu ne ma ne ko mbaa duggoo ci yëfi ñàkk fayda, parce que da baax daa nekk ci place bi di def yu naka sudul noonu. Ma koy woo di ko yedd, ne ko yow bugguma laa dàq, ndax dafa am kóllëre bu ñu boole, ndax fuu mooma la indil, te fuu ku mu indi dama koy jàpp. Sa yaay ñu bokk koñ, mu jël sa boolu maam di ko tibbal sama maam, te man ku ne xam na ne damaa bëgg sama maam, kóllëre laa la jàppee. Mbaa lii ñuy waxal Zal Mbaye taqewoo ci? Da baax assuréel ma, waat ci ndeyam ak baayam ne ma taqewu ma. Ma ne ko parce que damaa toog, waa brigade de recherche woo ma téléphone, ne ma allo, ma ne allo, ñu ne kooka la Maam Ndiaye, ma ne ko ah, ñu ne ma ndax dangaa xam da baax? Ma ne leen da baax sama employé la. Kuy daw rek doo gor, ndax le coup déjà parti. Ndax tey bu dee feebar bi ñoom dañ koo am, man musuma cee séq ak kenn dara. Bu dee lekk koy joxe, kon ñun anañu ñun tey? Bu dee taxawaalu moo koy joxe, demal ni ñun. Man taxawaalu ma, dew ma fenn, ba ñaa ko ba bu may dem groupage laay def, ndax man taxawaalu ma fenn. Mu ne ma ah, ma ne ko waaw. Waa brigade de recherche bi ñu ma woowee ne ma ndax dangaa xam da baax, ma ne leen xam naa ko kay, sama employé la. Ñu ne ma moom lañu soxla. Ma ne leen lu xew? Ñu ne ma woo ko nga ne ko mu ñëw. Ma ne leen baax na. Ma woo da baax, ne ko da baax, mu ne ma, ma ne ko waa brigade de recherche dañ maa woo, nee nañ yow lañ soxla, lan moo xew? Da baax ne ma maam, lan moo xew ci lan? Ma ne ko parce que jàpp nañ Zal Mbaye te ñoom nee nañ dañ laa soxla, xanaa danga doon ànd ak Zal? Mu waatal ma ci ndeyam ak baayam ne ma ànduma ak Zal. Da baax lii la ma wax. Ma ne ko kon da ngay jël taxi nga dem brigade de recherche, ndax nee nañ dañ laa soxla, commandant bi moo la soxla. Mu ne ma maa ngi nii di dem. Ma jox ko paas mu dem yoonam. Bi mu demee déggantewuma ak moom. Brigade ba laa woote ne leen da baax a ngi noonu ñu ñëw. Ñu ne ma lu tax indi woo ko? Ma ne leen man mënuma koo indi parce que damaa woor te damaa sonn, jox naa ko paas. Ñu ne ma boo ko joxee paas est-ce que tu daw? Ma ne leen lan lay daw ak da baax lan la def bay daw? Ñu ne ma naa la expliquer. Ma woowaat da baax téléphone ne ko allo da baax, fan nga toll? Mu ne ma maa ngi Kër Massar. Ma ne ko ñii dañ maa woo ne ma gisaguñ la, da baax mbaa doo daw, te yow yaa ma ne laale woo taqe woo. Mu ne ma maam dalalal sa xel, maa ngi dem maa ngi ñëwaat. Lii la ma wax. Ni ngeen ci am loolu laa ci am, li ngeen ci dégg loolu laa ci dégg. Man xaw ma lan moo xew. Zal Mbaye musul taxaw ne ma damaa feebar, barki Seydina Muhammad ak weeru koor bii. Zal musul taxaw ci àddina ne ma maam, ma ne ko ah, mu ne ma damaa feebar. Zal Mbaye li ngeen ci am man loolu laa ci am, ni ngeen ko gisee ci TikTok bi loolu laa ci am. Zal siquma ak moom sax wax yooyu, ndax Zal kenn du ko xamal. Waaye man xam nga lan moo ma metti, ñoom li ñu am feebar bi ci li ñu wax wóoruma, ba pare di dox ak moom di ñëw sama biir palaas te yëguma tinuma. Tey duma waat ndax damaa ànd ak Yàlla ak yonent bi di wax ni man bis bu ma ci taqee wala ma laale ci, na police def liggéeyam. Man taqewu ma, laalewu ma, yëguma. Te heure boo leen ma déggee ma wax, maa ngi leen naan bi ma jógee ci sama sëy, chaque jour dama koy wax, ci laa gëj a nekk ak góor ba fuu mii laa nekkal. Te bi ñu jàppee da baax dama ne ko fuu, mu ne ma ah, ma ne ko kaay toog, Ñoom Baye Fall de woo nañ ma, te place bi bari na nit te woowuñu kenn. Kon lan moo war a tax Baye Fall di woo Dabakh? Ndax dangaa xamal dara Dabakh? Fu ne ma ñàkk sama ndey ak sama baay, xamaluma Dabakh dara. Dabakh musuta wax ak man ci genre wax yooyu, musuma wax ak moom ci genre wax yooyu. Ma ne ko fuu, mu ne ma ah. Ma ne ko man damaa toog ci réew mi rek di liggéey, bëri wax rek lañ may waxal ak défendre sama bopp ak bëri histoire. Loolu bu la rombee dara amaatu ci. À part ça, loolu bu la rombee dara amaatu ci. Kon tey bu ma toogee di dégg ay wax, man damay tiit. Tiituma nga ragal, tiituma ndax def dara, tiituma ndax lenn. Xam nga la laa tiit? Toog gi ma toog rek la yem sama place, dewuma, yëguma, tinuma, ñuy woo ñoom Dabakh, di woo ñoom Zal Mbaye. Tey ku ko dégg danga naan Mame Ndiaye Savon day promouvoir góor jigéen. Man promouvoiruma góor jigéen. Man yoruma lobby, yoruma dara. Xawma lii ngeen xam laa xam, xawma lu dul dugub ak soow. Barki Seydina Mouhamed, ma permettre ko sama baay, permettre ko sama yaay. Te daraay àddina jaralu ma man may jaay sama ngor, ndax damaa am samay doom, te samay doom samay nawle lañ. Man bu ngeen ma xoolee sax xam ne damay daw, ndax taxawaaluma, dew ma fenn guddee. Fu ma nekk ci àddina, sama njabootama fa bàyyi. Man bu ma tukkee yàgg, njabootama téye, ndax damay liggéey pour ëllëg samay doom bañ a sonn. Ndax ku ne xam na ni jamono ji neexul, ku ne xam na ni ci àddina jamono ji neexul. Kon man su ma toogee di liggéey te Yàlla rek tax, ay wax man li daanu sama kaw dafa bari. Damay jàmbaar nag, damay jàmbaar. Lu ne daanu na ma dëgërlu, lu ne daanu na ma dëgërlu, waaye bii dafa metti. Ndax xam nga lu tax dafa metti ci man? Parce que musuma gis ci àddina ñuy promouvoir góor jigéen wala ku am sida. Man musuma toog ak ku am sida. Man lii moo ma jaaxal, man lii moo ma jaaxal. Te démb sama mbokk yépp ba ñëwee, parce que li dal sama kaw, ku mu dal say mbokk toogaanu la. Dama leen a permettre waat ci Yàlla ak yonent bi ak Alaaji Fàllu Mbàkke mi ma yaakaar, aller ak retour, na leen man loolu bu amee taqewuma, laalewuma. Te donc Sénégal nañu bàyyi benn wax, bu dara amee ñu ne Mame Ndiaye warul génn wax. Tuuma dafa metti, ma chérie, tuuma dafa metti de. Nit koo xam ne dafa toog di liggéey rek te Yàlla rek tax, nga di ko tuumaal guddi, di ko tuumaal bëccëg. Man lu ne lañ may waxal, lu ne lañ may jëfal, lu ne lañ may taqal. Te yéen bu ngeen xoolee, xoolaat, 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 wax yu bari daanu na sama kaw. Ay Maam Ndiaye lii, ay Maam Ndiaye laa, ay Maam Ndiaye lii, ay Maam Ndiaye laa, te yëguma, tinuma. Te problème bu am damay ñaan Yàlla, Yàlla setal ma ci, parce que problème bi yëguma, tinuma, taqewuma, laalewuma. Li nit ñi doon àndee ak ñoom noonu la àndee ak ñoom, xawma ci dara. Comprendre naa nag Sénégal, parce que ñaari nit bu ñuy ànd rek dangay foog ni nit ki ni mu mel noonu la nit ki mel. Man damay foog ni man ni ma mel moom la ñëpp mel, waaye yarin yu bokkul, jëmm yu bokkul, jëfin yu bokkul. Man xam nga la laa mën yeewu ubbi sama entreprise ne leen kaa leen ñu liggéey. Bu heure wàcc jotee ku nekk dem. Munumaa topp benn employé, munumaa topp kenn, munuma leen ne yam leen fii, mun na leen mun naa, munuma leen wax toog leen fii. Ku ci nekk rek yaa moom sa bopp, lu la neex ngay def. Waaye man yéen xam ngeen ni man bu may génn guddi sax groupage laay def. Man dewuma, dikkuma. Mais li ma metti mooy ak li ma naqari ak li ma tiitloo mooy feebar bii ñu wax may ànd ak ñoom te yëguma ko. Te man bu ñu waxoon Zal Mbaye ma ne garaawul, mais man ki ma gën a bett sama àddina bett ma mooy Dabakh. Ndax Dabakh damaa bu dee lii dëgg la wóoruma nag, ndax lii ngeen ci am loolu laa ci am. Xaw ma résultat yi génn wala génn, lii ngeen ci am loolu laa ci am. Toog naa ci internet bi dégg ñu naan lii, dégg ñu naan lii, lii laa ci am. Mais man waa brigade de recherche ñoo ma woo ne ma ndax dangaa xam ku tudd Dabakh. Ma ne leen xam naa ko tudd Dabakh parce que sama employé la. Te nit bu Yàlla doon wàcc sax del wax dëgg, ndax dëgg mooy njëkk te dëgg mooy mujj. Te ku ci nekk boo deewee sa juróom-ñaar mètre per carré rek lañ lay laxasee, nga daal di njëge naay ak sa lu sa loxo. Kon nag lu may wax dama koy xam, lu may def dama koy xam. Pare naa nag pour yoon def liggéeyam. Ba ci man mii bu dee dara damaa dal nañ ne ma coppet, ndax man yëguma tinuma, ndax wax dafa ñaaw. Dee leen bàyyi góor yi ngeen di taasal, dee leen bàyyi jàmbaar yi ngeen di taasal.
De leen bàyyi nit ñu baax ñi ngeen di taasal. Man sonn naa de, ndax man gisuma, defuma, waxuma. Gisuma, defuma, waxuma ba nit ñi di dem di wax. Te yow booy wax nit dara, day fekk mu wóor la, day fekk mu leer la. Mais li ngeen di wax dafa ñaaw. Yéen man li ngeen ma sëf bari na de. Te boobu ba tey maa ngi toog, boobu ba tey ni wuuxuwuma, onkuwuma. Désormais nag, képp koo xam ne tudd nañ la ci problème bii, sama place dootoo fa ñëwati, ndax damay doomi gor, te gor gu ne war naa moytu ñu ko naan ko yaa tooñ. Même lii bu amee bu amul, pareetuma kenn toog sama place, ndax entreprise laa yor kaw ak suuf, di liggéey, di daan sama doole. Sama ndey yaakaar ma, sama baay yaakaar ma, ma nekk soutien de famille, di dimbali nit ñi te Yàlla rekk tax. Waaye chaque jour damay am mbetteel, ndax lu ma bettee ni musuma koo gis ci sama àddina, parce que daf ma bett, te lu la bett da lay mën. Man bu ngeen ma xoolee xam ni man nekkuma, man dara mettiwu ma de. Xam nga lan moo ma metti? Liñ ne carrément ñii dañoo am feebar bi, man loolu moo ma metti. Waaye man ni ma leeree ni man taqewuma, laalewuma, bu ma sama dund leeree, sama dee leeree woon noonu, bu ma deewee dem àjjana, ma dem àjjana, ma dee dem àjjana, parce que damaa sonn. Chaque jour ay wax, chaque jour ay jëf. Maa ngi jéggalu ñépp nag, di jébbalu sama waa Kim, di jébbalu Sénégal lépp, parce que man yëguma, tinuma. Maa ngi jéggalu ñépp. Lii ngeen ci am, loolu laa ci am.